Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Xam naa bi ci guddi lay doon. Maa xëy ni rek sama frère bi moom moo gis oto bi mu toog. Donc kii bi lañ toj. Donc voilà, kii bi lañ toj. Xam naa ne certainement dugg ci biir oto bi. Xaw ma nag ndax dugal nañ ci dara am déet. Voilà, apparemment fii moom laaluñu fi dara. Téere yi mu ngi fi. Donc bagage yi nekkoon ci ginnaaw aussi mu ngi fi, il faut ma vérifier. Bon, document yi moom laaluñu ko certainement, donc.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kon mi ngi noonu, loolu moo di ndaamaru kii di professeur Ababacar Mboup. Gannaaw ci guddi gi la am ñoo xamante ni jaar na ci gannaaw daal di tojate li nga xamante ne moo di vitre arrière am, arrière gauche am, nekk loo xamante ne lu doy doy waar la. Moom nag xamagul ñi nga xamante ni ñoo def jëf ju mel noonu, waaye ba léegi nii ñu ngi seet ñan ñoo war a def noonu. Moom ci fàttali, moom professeur Ababacar Mboup mi ngi jiite li nga xamante ne moo di Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi nga xamante ne ñoo déposé projet de loi ngir xeex lu jëm ci mbiri ngóor jigéen gi ci réew.